Voilà, salaamaaleykum mbokki internautes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax, di gërëm ñëpp ñi nga xamante ni donc ñu ngi ñuy suivre sur Widish Vision, di gërëm ñëpp, di leen sant. Donc tey jii donc ñu ngi ñëw ci kër ki nga xamante ni moom mooy El Hadji Fallou Sylla, nekkoon le maire de Mbour, di responsable politique, di koo xamante ni wax dëgg Yàlla ba ñu ñëwee, ouverture ba mu amoon démb ak bërka démb ba tey moom la am ak ñun, muy koo xamante ni donc taxawaayam aussi nemmeeku nañ ko fii ci biir diwaan bi. Kon sans plus tarder rek, dañ koy bàyyi moom ci boppam mu nuyoo ak waa Mbour, daal di saafonteeg ñum. Donc monsieur le maire, ñu bàyyi la rek nga nuyoo.
Waaw Pipa, ñu ngi lay gërëm di la sant. D'abord commencé ci yow, di la baalu àq, di baalu rajo baak télévision bi yëpp ak di baalu waa Mbour nag, waa Mbour ñi nga xam ni doon naa liggéey ak ñoom ak ñi nga xam ni tam aussi nekkuñu woon te nekkoon ci dëkk bi ñëpp, maa ngi leen di baalu àq, di leen ñaanal ci Yàlla, Yàlla na Yàlla nangu seen koor, Yàlla na sunu kooru ren gii gën a neex yeneen koor yi fi jóge yëpp ci ay ñaan. Di sant ñëpp nag, di gërëm waa Mbour yëpp, bàyyiwuma kenn, di sant samay mbokk. Jërëjëf.
Waaw, monsieur le maire, xanaa rek dinaa la laaj benn question. Maanaam monsieur le maire, ñu gis ne jamono juñ toll nii ñu bare ngi laajte naan ana monsieur Fallou Sylla, ndax mi ngi fi wala neew fi. Ñu bëggoon xam ndax monsieur le maire yaa ngi fi ci dëkk bi wala da nga tukki woon wala bokk ndax daal yaa ngi fi.
Waaw, man daal xam nga loolu sax ñi may woo téléphone di ma ko laaj bari na. Xam nga boo nekkee maire far Yàlla def nekkatoo ko, am ñeneen ñu fi ne. Sama premier rôle mooy féliciter ñii fi ne ba pare nag gën leen a yaatal. Yaatal mooy da ngay effacé wu tuuti, may leen ñu liggéey, te loo leen mën a jàppale nga jàppale leen ko. Waaye nag man maa ngi ci dëkk bi, ndax ñëpp xam nañ ni man Fallou Sylla vétérinaire la. Su ma xëyee maa ngi dem sama clinique pharmacie vétérinaire. Ñëpp xam nañ aussi doon naa yore poulailler bu mag bu nekk Saly, fa lay dem ak tool. Maanaam dama jëlaat samay activités yi nga xam ni moom laa nekkoon may laata nekk maire. Te loolu sax activités yi bàyyiwuma ko woon. Dama ko xawoon a oyofal tuuti ba nga xam ni yu bari dama ko wàññi woon. Waaye nag Yàlla def na ni yooyu yëpp nag dama cee dellu siwaat ci bu baax a baax a baax pour maanaam daal xam nga doo toog rek. Waaw, loolu nag moom wax dëgg Yàlla ci laa dellu. Waaye nag maa ngi ci dëkk bi aussi di jàmmanteeg nit ñi, di dem seeni kër, di am maa am jot nag léegi. Di seeti mbokk yi, di seeti xarit yi, di taxaw daal lu baree baree bari. Loolu daal maa ngi ci, waaye wax dëgg Yàlla maa ngi ci dëkk bi nag.
D'accord, monsieur le maire, su ma la laajee benn question, ma ne la maanaam bi nga nekkee ci boppu dëkk bi doon maire, lan nga jàpp ne soo ko xalaatee tey mooy li la gënoon a neex, ak lan nga mën a jàpp ne moo la gën a naqari?
Waaw, xam nga boo demee ba toog da ngay ci ngay mën a réfléchir, seet mbir mi, nga analyser, seet mbir mi li tax mu demee nii ak mbir mi lan la. Waaye nag lépp dañ koy jël d'abord teg ko ci Yàlla. Lépp Yàlla ko waral. Yàlla moom la ko moom la neex mbir mi féete nii mu féete. Moo tax dama ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaye nag boo defee ay jàngat, da ngay am ay jàngat yu bari ci doomu aadama. Waaw, ci doomu aadama daf lay yeelu baree baree bari. Ndax am na yoo xam ne da nga ko yaakaaroon ni lii lay demee ci doomu aadama, mu mel neneen. Waaye nag loolu yëpp coppite googu dama wax ni doomu aadama mel noonu. Waaye nag dama leen sant, dama leen wax ni ñoom defuñu dara. Ndax ku jaxase wala ku wor wala nga def la neex, Yàlla la neex. Ndax bu neexul woon Yàlla yëpp du ci am.
Doo ko am, waaw.
Waaw, waaye nag damay jàpp ni may fii la mënoon a yem. Yem na fa. Di gërëm ñëpp rek ci jàppale bi ñu ma jàppale woon ak yëpp. Waaye nag di bàyyi xel nag aussi ci lu baree baree bari. Di gën a góorgóorlu rek. Di xam ni dëkk bi ñun ñëpp nag ñoo ko bokk. Waaw.
Est-ce que Fallou Sylla dafa bàyyi politique wala Fallou Sylla ba léegi mi ngi ci?
Wala daal xam nañ ne taalibe nga moom, ñëpp kenn ku xam.
Jëwriñ laa léegi, jëwriñ ci jëwriñ yi laa.
Waaw, ayca ayca, jëwriñ la. Waaw, ñu bëggoon xam mbiru politique, xëy na sax mosoo cee kii noonu, mais ñu bëggoon xam est-ce que mbiru politique yaa ngi ci ba tey wala bala ngaa.
Waaw, xam nga politique surtout daa nañu wax ni Parti socialiste boo ciy duggee neex naa dugg waaye naqar naa génn. Loolu balaa nga koo xam sax nga bàyyi gëñoo toog. Ah, di leen wax ni politique bi ñu ngi ci ba léegi, ndax man ñëpp xam nañ ci Parti socialiste lañ ma xamee woon. Ba léegi maa ngi ci. Réunion bu ñu def Dakar dañ ma convoqué, dinaa ànd ak samay gars yi ma dem toog ji déglu. Ah, loolu ñu waxoon tamit ne gars yi ne ñu ngi ci Benno Bokk Yaakaar bi, ba léegi ñu ngi ca, ndax ñun discipline de parti la. Ñun la parti bi wax rek moom la ñuy def. Boo amee loo naqarit ca parti ba nga koy dem jàmbat ko fa, jooy ko fa, ñu xam ni lii la wala lii. Ndax bu ñu toogoon, su fekkoon dañ doon bàyyi tamit, dañ koy wax à la rajo wala ñu wax ko télévision ne kat man kat maa ci duggoon, bàyyi naa. Waaye nag dañoo am ay militants yoo xam ne dañoo yàgg ak ñoom, nekk ak ñoom. Wàllu neewul man leen déet, du noonu. Politique bi pour politique gu dëkk bi la, pour defar dëkk bi la. Leen ci mën a jàpp ñu defar dëkk bi rek, bu yàlla ñun ñëpp jàpp ci.
Xanaa rek li may mujjee, soo amee benn message booy lancé tey population bi, message booy lancé aussi l'actuel maire bi fi nekk, lan lay doon?
Waaw, ah, l'actuel maire, xam nga ñëw na seet si ma sama kër. Yenn saa yi sax ñu wootante, ñu waxtaan. Ah, ma xamal ko ne rek man maa ngi fi 12 ans, c'est quelque chose yu bari nag mënuñoo xamandoo yëpp en même temps. Dama leen di encourager ñu gën a góorgóorlu te gën a jàppale population bi, gën leen a yërëm.
Kon daal yaa ngi ciy jàpp ba fex.
Ah waaw, man kay buñ ma ci kiyee rek, xam nga moom luñ ma ci wax rek dinaa koy def, dinaa ci jàpp, parce que dëkk bi nag du dëkk actuel maire, ah, du dëkk Fallou Sylla rek. Dëkk bi ñun waa Mbour yëpp ñoo ko bokk. Lépp lu ma ci mën a jàpp pour dëkk bi mën a jëm kanam, danañ ko def, parce que aussi dañoo tàmbali woon ay liggéey yoo xam ni àggul. Te liggéey aussi yenn saa yi ma laaj ko fu liggéey bi kii fii mu toll, tax ñu kii yëg yi, mu xamal ma ne lii la ak lii ak lii, te ñu nga ca danañ ko defar. Loolu mooy patriote, pour nga defar sa dëkk ñëpp dañ ci war a mën a jàpp. Li ma leen di ñaan rek mooy population yi moom, affaire population toujours noonu la mel, dañuy exiger. Ah, ma xamal ne rek dañ leen di muñal, di waxtaan ak ñoom. Ndax yenn saa yi ñu yëngal benn affaire, da ngay dem fekk leen sur le terrain, te loolu sax du ma leen ko jàngal ndax ñoom ay politiciens lañ. Dem waxtaan ak ñoom, seeral mbir mi, waxtaan waxtaan daal moo jiitu ci lépp. Loolu bu ñu ko defee rek, yaakaar naa ni lu bari dana wàññeeku. Waaye nag lu xaw a jafe la moom, ab maire yi moom. Balaa nga koo xam rek nga dem toog ba noppalu, di nga xam ni lii loo yenn woon la mu diis nga yenneeku ko. Waaw, loolu nag, loolu moom ñun sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Investiture, ñoo ngi ci investiture député ak yu mel noonu, waaye kenn déggulu ci nga wax dara.
Waaw, mais xam nga mooy li ma wax rek, xam nga man dafa am ay responsable politique yoo xam ne ñoo ma jiitu. Man maire rek la, maire laa woon. Mais nag daf ci am ay ñoo xam ne ñoo jiite coordination yi, jiite man section rek laa jiite. Ah, ñi jiite ay section, ñi jiite coordination, ñooñu nag ñoom ñooy suñu kilifa ci mbir mi. Ku mel ni ñoom ñaajaar ñooy suñu kilifa ci département bi. Ñooñu nag ñun dañuy toog di leen déglu, bu ñu nee jaar leen nii rek ñu jaar noonu. Waaw, waaye nag fi mu nekk dañoo toog rek di déglu. Waaw, parrainage bi ñuy wax it, sama gaañaa ngi ci. Ñun ñëpp ñu ngi ci sax di liggéey bu baax pour def suñu parrainage, daa ñu toog xaar, parce que ba tey nag wax dëgg Yàlla, comme ni ko suñu secrétaire général waxee, on est dans le Benno. Waaw.
D'accord, kon jàpp naa ne kon base bi nga xamante ni moom la Fallou Sylla yoroon ba tey mi ngi ko yor.
Ah waaw, looloo ngi fi. Xam nga nit ñi ñoom, dégg nga sama li ma la wax, yenn saa yi comme ni nga ko waaxee rek, yenn saa yi ñu posé sama question: waaw Fallou, affaire bi fu ñu toll, député bi, waaw Fallou, nangam ak nangam, nangam ak nangam. May leen temps yi daal damay xaw a dallu, te comme ni ma la ko waxee léegi, ndax ñu bari nee nañ waa Fallou yu bari nga tànk Touba, man leen léegi ci jëwriñ ñi laa bokk. Tamit waaw, man leen nag waaw yu bari yoo xam ni ah dama koy lijjanti ba pare ñu soog ma soog a waxaat ci ak kii. Waaye nag dañuy sant Yàlla rek, comme ni ma ko waxee rek. Waaw, dañuy sant Yàlla nag di déglu parti bi. Lu parti bi wax rek noonu la. Lu ñu wax rek fekk
Kon daal Fallou, suñ la gisee ak maanaam ni ñu waxtaan ak yow amoo lenn looy regretté?
Buñ ma gisee Non, vraiment awma lu ma regretté ku dul sant Yàlla, ndax wax dëgg Yàlla nag, ah, bi may ñëw ci dëkk bi gisoon naa ni mu mel, bu ma fi jógee gis naa li ma fi bàyyi ak ñi ma fi àndal ak conseil municipal bi fi nekkoon ak man ak yëpp, liñ fi liggéey yëpp gis naa ko. Xeebuñu ko parce que nag def nañ fi loo xam ne nag vraiment lu jar a sant Yàlla la. Day ñaan Yàlla rek mbir mi gën a yokk, ñu gën a defar suñu dëkk, Waaye amul dara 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 lu ma ciy regretté. Waaw.
D'accord, monsieur le maire, kon ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax. Donc kon mbokki internautes yi, ki ñu doon waxtaanal mooy donc El Hadji Fallou Sylla, di ancien maire de Mbour, di donc responsable politique. Donc dégg ngeen ko ni mu saafonteeg ñun ci Korité bi, niñ ko defee ak yeneen responsable yu bëree bëri. Monsieur le maire, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax.
Waaw, fi ba sant nañ leen, gërëm nañ leen, comme ni ma ko waxee woon au début, di ñaanal waa Mbour rek.
Amiin.
Ñu nekk ci jàmm, parce que jàmm ci la lépp xaj. Ah, di ñaan aussi population bi ne lii ñu jógee jàmm am na ci, lii ñu jëmit Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Waaw, ndax jàmm rek jara ñaan. Waaw, di sant nag waa Mbour yëpp ci jàppale beeg lépp daal. Gërëm naa leen bu baax a baax a baax a baax. Gërëm leen nag amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Di leen gërëm daal, parce que responsabilité ma fi musa am, waa Mbour ma ko jox. Moo tax il faut ma gërëm leen, sant leen, di leen ñaanal. Jërëjëf.
Jërëjëf.